Ginnaaw ba Yaakaar waxee ab laajam ba daaneel, Lam-Lam taxaw jàkkaarloo ak moom ab diir, ba yàgg mu xàqataay ca kaw, reetaan ay reetaan yu metti. Naka Lam-Lam reetaan, njabootam ga ñépp reetaan. Reetaan ga di riir ca bërëb boobu ba Yaakaar ànd ak jaaxle. Nees tuuti, jinne Lam-Lam daldi fettasu, ñépp ne tekk ànd ak dal. Bërëb ba ne tekk, kenn yënguwul. Jinne Lam-Lam jaabante ab diir, dal ne: "Ana kan moo gën a ndaw ci sama njaboot? Kan moo mujjee juddu ci njaboot gi nga xam ne yilif naa leen?" Ba mu waxee loolu, kenn ca njabootam dal ne ko: "Am naa doom ci sunu jotaay bi, koo xam ne liir bu ndaw la, moo ngi doog a juddu ci jotaay bi nga xam ne yaa ngi koy amal." Jinne Lam-Lam daldi wax nañ ko aal kooku juddu ca mbooloo ma, mu tontul ko Yaakaar ci cax bu ñàkk fayda bi mu ko cax, xam ne ku juddoogul ci ak njabootam sax xam na ko, waxuma laak ña dundu ci ak njabootam ba nëgëni. Noonu lañ ko indilee liir bu tooy xipp boo xam ne ca jotaay boobu la juddu. Jinne Lam-Lam jet ay jatam ëf ko ca liir ba, daldi wax Yaakaar ngir mu laajaat ko laaj bam ko laajoon. Yaakaar dal ne ko: "Dama ne, loo xam ne dafay naaw ci bëccëg gi, di dox ci guddi gi, te du lekk, du naan. Saa bu xiifee lekk boppam. Bu ko nit ñi gisee guddi, dañuy bég, xam ne ab yiw la. Buñ ko gisee bëccëg, dañuy muslu ci moom. Dafay nelaw 2 fan, yeewu benn fan. Ay yéreem dafa ñuul. Bu jëlee ci yow benn, jox la ñaar. Yaramam dafa nooy. Moom daf lay xam te yow doo ko xam. Loolee nag lépp moo ngi daje ci benn mbir. Benn mbir moomee laa bëgg nga wax ma lan la. Laa bëgg nga wax ma lan la." Ginnaaw ba Yaakaar laajee laaj boobu jinne Lam-Lam, jinne Lam-Lam daldi xool xale ba mu lew ci ab loxoom, jox ndigal xale ba ngir mu tontul ko jëmm joojee di Yaakaar. Xale boobu nekk ci loxoy jinne Lam-Lam, noonu la jëlee ay kàddu daldi tontu Yaakaar, wax ko baat yam ko wax benn bu nekk ana lan lay wundu, ak baat yooyu yépp buñ ko dajalee jëmale ko ci benn mbir, mbir moomee ana lan la. Yaakaar nag naka xale ba tontu ko, mu ànd ak jaaxle, ndax xale boobu nekk ca loxoy jinne Lam-Lam tontu na ko tontu bu leer bu amul benn werante ci laaj boobu mu laaj jinne Lam-Lam. Jinne Lam-Lam daldi reetaan ba kekku, xool Yaakaar, ne ko: "Segam li juddu ci sama jotaay tey, juddu léegi ci mbooloo mi, moo tontu laaj bii nga ma laaj. Asumaak man mi nga xam ne maa yilif ndeyam, yilif baayam, jiite leen ñoom ñépp ñu nekk sama njaboot, ndax ëpp gi ma leen ëpp am xel ak ëpp gi ma leen ëpp xam-xam. Waxtu bi nag, lu waay waxoon na ca dellu. Yaa waxoon bu ma tontoo sab laaj, ma tëral la, tàggali sa bopp ak sa baat, am naa ci ndigal. Man it ma diggoon la bu ma ko tontuwul, dinaa wàcc seesu buur bi, jébbal la sama bopp, jébbal la sama njaboot, te bu ma waree samay kàddu, bala ma cee teg benn minit dinaa faatu. Segam nag sab laaj tontu naa ko, lu waay waxoon na ca dellu." Yaakaar ne ko: "Jinne Lam-Lam, ba tey tontuwoo sama laaj de. Xale bii nga leewu ci say loxo moo tontu sama laaj." Jinne Lam-Lam daldi xoolaat Yaakaar. Yaakaar ne ko: "Waaw, jinne Lam-Lam, bi ma yoree sama laaj di ko laaj, yow mi ma war a jëflanteel laa ko laaj. Laajuma ko ma Sàmba, laajuma ko ma Demba. Te bi ma la koy laaj tam, woowuma ma Sàmba ngir mu laajal ma ko, woowuma ma Demba. Man mi am ak yow jafe-jafe, maa taxawal sama bopp laaj la. Ñàkk koo xam moo tax nga jëlee xale bi ngir mu tontu la laaj bi. Waaye ba tey laaj bi ma laaj nekkul ne yow mi ma ko laaj yaa ma tontu." Jinne Lam-Lam toogaat ci gàngunaayam, jàkkaarloo ak Yaakaar.
Ne ko xale bi daal yaa bari ay tappale. Yaakaar, yow ku bari ay pexe nga. Man Jinne Lam-Lam nag jàmbaar laa, te bu may daaneel jàmbaar dama koy bëgg a weer. Bëgguma daaneel jàmbaar mukk ñu naan kat nii mu ko daanee baaxul. Bu ma lay daaneel dama lay weer. Kàddu yi nga wax dégg naa ko, léegi jox naa la dëgg. Te bàyyi la ngir nga laaj ma baneen laaj, ma tontul ko sama bopp. Duma woote kenn ku ma ko tontul. Yaakaar ne ko déedéet, amatul benn sens. Benn laaj laa fi yoroon boo xamul. Laaj naa la ko, xamoo ko, nga wuti wàllu ñu tontul la ko. Te tontu googu nga wuti wàllu mooy wane ni yow xamoo ko. Kon sama laaj mënoo koo tontu, man maa am dëgg ci sa kaw. Gor nag ca wax ja. Manoon nga sàmm say kàddu nag, nekk gor, ba ma la ko laajee xamoo ko, nga janoo ak man ne ma xamoo ko, bañ a wuti fenn wàllu, te lang ma dig nga def ko. Jinne Lam-Lam dal ne waat ñokket ci ab gàngunaayam, tàccu ñetti yoon, dox ba janoo ak Yaakaar. Dal ne ko Yaakaar, xale bu am bopp nga, xale bu rëy am xel nga, xale nga boo xam ne lépp loo dugg am nga bunt boo ca mën a jaar ba génn. Yow yaay ki nga xam ne mën nañ laa yëkkati ba ca kaw, dóor la ci suuf ba àddina yépp teg ci seen bët. Kala daan toog ci sa biir, nga jug taxaw, ñu jox la ndam li. Man nag duma la jox ndam benn yoon, ndax xam naa ne maa am dëgg ci sa kaw, waaye xam naa ne it taxaw nga fu dëgër foo xam ne fuñ mënoon a taxawit mën nañ laa jox ndam. Man nag jëmm ju ma jaaxal ci am xel laa mësul teg bët, jëmm ju ma jaaxal ci xam-xamit mësuma koo teg bët. Te dama yàgg a wax, bu ma gisee ku ma sut ci am xel wala ku ma yey ci am xel, kookee duma rëcci, ndax ku mel noonu rekk moo ma mën a yilif. Mere woon naa la mer gu tar nag ngir li nga jugoon ngir lor ma, waaye fii nga jaar ak man tax na sama mer soppeeku ak mbëggeel. Yàgg naa dégg say jaloore, yàgg koo gis tam, yàgg gëstu say mbir, waaye la nga laan def lépp benn jaaxaluma, te xamoon naa ne yàgg-yàgg dinañu daje. Waaye dama ne woon bu ñu dajee dooma masa yey ci am xel ba may yey ci xam-xam. Waaye nag naam am naa ndam ci sa kaw, waaye jariñoo nga sama xel ba yey ma. Man nag yàgg naa wax ne ku ma sut wala ku ma jaaxal ci am xel ak xam-xam képp moo ma mën a yilif. Te yaakaaruma woon ci àddina dinaa gis ku nu mel, mais bisub tey Yàlla dajale na ma ak jëmm ju mel noonu muy sa jëmm ji. Ba tax na ci boo ko nangoo, noppi naa ngir yaatal la ci sama bërëb bi, dalal la, dëkkal la, dëkkoo la, dencal la sama jëmm ji. Ba saa boo tollee ci wattu soxna, saa boo tollee ci jël soxna, nga takk ma, ma nekk sa soxna, ndax xam naa ne man jëmm ju mel ne yow képp moo ma mën a yilif. Yaakaar ne cell ba yàgg, ne ko Jinne Lam-Lam, bu ma déggee say kàddu, kàddu yi ma jot a weccante ak yow ak li feeñ ci sunu jotaay bi, daf laa sol ak mbëggeel ba nga am mbëggeel bu ñeel sama jëmm ji. Jinne Lam-Lam ne ko loolu moo am Yaakaar. Te bu ma sañoon, fitna bi la taxoon a jug ak loraange gi nga bëggoon ci sama jëmm ji ngir li nga bëggal waa dëkku Kawteef, nga jël ko tegee ko nale. Man it li ma la waajaloon ak lor gi ma bëggoon ci sa jëmm ji, ma tegee ko nale. Ñu indi jàmm sunu diggante, ànd ànd bu rafet. Loo bëgg tama man la cee jàppale, ma jàppale la ci. Man it li ma bëgg nga jàppale ma ci, muy nga doon sama boroom kër, ndax yow képp yaa ma ko mat. Yaakaar daldi yor ab boppam, xalam am xelam, xam ni kat waxtu bii for na bay, ndax Jinne Lam-Lam am na mbëggeel ci moom. Mu doon lu ko bett nag, waaye Yaakaar xalaat ni lii occasion bu rëy la ngir mbooleem lu mu bëgg ci Jinne Lam-Lam mu am ko. Yaakaar daldi siggi ne ko Jinne Lam-Lam, waxtaan naa ak sama bopp Waaye gis naa ne daal man ak yow mënuñoo def, ndax yoon ba nga jaar ak yoon bi ma jaar am na ak wuute, ndax man ci ak jub jubal jubbanti laa nekk, te yow wàcc yoon dëngal ba mu dëng boole ci ak tooñ gu metti ci nga nekk, te kuy defar ak kuy yàq bokkuñu yoon, kon mënuñoo ànd. Jinne Lam-Lam ne ko, Yaakaar, ndax bu ma noppee fekk si la ci li nga nekk, noppi nga ngir ma doon sa soxna? Yaakaar daldi muuñ, xam ne li mu bëgg moo ngi commencé am, ndax Yaakaar xam na ne bu baax ku la bëgg te mu jaral la lépp loo bëgg dala koy bëggle, tax na mu koy jaar foofu. Jinne Lam-Lam ne ko, ndax bu ma noppee ngir fekk si la ci li nga nekk, jàppale la ci sag defar, noppi nga ngir doon sama borom kër? Yaakaar ne ko, ah, ak ay condition ba ma xam ne lii ngay wax dëgg gu wér la ci yow. Jinne Lam-Lam ne ko, maa ngi lay teewlu, loo ma wax noppi naa ngir ànd ci ak yow, ndax bu mel ne yow benn la ci àddina, te lu ma rëcc ci sunu jotaayu tey bi dootuma ko mën a dabu ji. Ba tax na loo ma wax rekk noppi naa ngir ànd ci ak yow. Yaakaar ne ko, yéen dangeen a bari ay pexe loolu, bari ay tappale ak ay wor, ba tax na seeni mbir duma ci bëgg a sori, te loo leen ma waxit duma ko jàpp, ndax sànq rekk nga ma mujjee wor, wax ne bu ma amee ndam ci sa kaw dinga bàyyi ma def lu la neex ci sa jëmm, waaye ma am ndam bàyyiwoo ma ma def li ma bëgg. Jinne Lam-Lam ne ko, yaa gën a xam ne boo amoon ndam ba ma nar laa wor, waxtu bii kenn waxatuma, ñàkk naa sama bakkan. Xanaa kay yaa taxawee fu dëgër ba jàpp ne am nga ndam ci sama kaw, waaye laaj ba nga ma laaj, segam sama njaboot ñooy juddu di ko indaale, waxuma la man mi yilif seeni ndey, yilif seeni baay. Nañu jàll ci loolu te ñu wax ci wax ji may wax ak yow. Yaakaar ne ko, lenn mooy tax ma gëm sa wax ji, lenn mooy tax tam ma gëm ne mbëggeel gi ngay wax ci man lu dëggu la. Dama bëggoon a xam yow ak waa dëkk bii di Kawteef, lan mooy seen jafe-jafe ba nga leen di teg fitna yi, ndax lu nekk am na sabab, jekkoo jekk rekk di rey waa dëkk bi. Jinne Lam-Lam ne ko, Yaakaar, loolu dëgg la. Jekki-jekkiwuma di teg waa dëkku Kawteef fitna, lépp am na fu mu tàmbalee. Ñun nag la sunu fayu ëpp ci yéen, wala nañuy fayew bon bañ jël toor bi yépp xàpp ñu ko. Waaye saa bu ñu amee jafe-jafe ak yéen rekk, yéen a ñu tooñ. Sunu tooñ nag mooy law, ndax ñun bu ñu maam tooñee dinañu fayu ba ciy sët, sëtaat, sëtaat. Dëkk bii di Kawteef jamonoy démb ab dëkku kase la woon, feesoon dell ak ay garabu daqaar, comme garabu daqaar gi nekk ci biir dëkk bi, comme garabu daqaar yi nekk ci biir xur bii ñu dëkkee ñun. Dëkk bi ay jinne képp ñoo fi dëkkoon. Mën naa wax ne jinne yi nekk ci tund bi ñu bari ci dëkk bii di Kawteef lañu laan daje. Ndaje yi gën a mag ci sunub xeet, dëkk bii di Kawteef lañ laan ko defee, ndax àll bu yaatu la woon, àll bu lëndëm boo xam ne ñunuk neen ñoo fi dëkkoon. Waaye ay jamono yu yàgg, mat na 500 at ci ginnaaw, la benn doomu aadama bu bokk seenub xeet jekk-jekk na jameex ci àll bi, indaale ay njabaram ak ay mbiram ba kenn ci ñun mënulu ko dara. Mu jéem a dàq lenn ci ñun, jéem a rey ñenn ñi ngir rekk fuqati dëkk bi ci sunuy loxo, man fee tuxu si moom akub xeetam. Sonnoon na loolu nag, ndax jël na ci ay tawat ak yu nekk, ndax sama maam yooyu jiite woon dëkk bi waxtu boobu seetaanuñ ko. Boobu maa ngi nekkoon liir bu tooy xepp, nekkoon doomi ki jiite woon dëkk bi, jinne ji nga xam ne moo nekkoon buuru Kawteef, nekkoon buuru jinne yi. Man maa nekkoon ab taawam, ma nekkoon liir bu tooy xepp ci seeni loxo. Waxtu boobu nag la jëmm jooju attaqué dëkk bi, jëfandikoo ay njabar ak xam-xam bi mu am, di indi ay boroom xam-xam, di rey lu baree bari ci ñun ngir dàq ñu dëkk bi. Ba ci la rey sama ñaari waajur, Sama ndey bi nga xam ne bi muy dee maa ngi nekk liir bu tooy xipp, sama baay bi nekkoon njiital jinne itam ci dëkk bii di Kawteef, bi muy faatu maa ngi nekk liir bu tooy xipp. Jëmm jooju bam ñu jaayee doole ba rey lu bari ci sama xeet, ba rey samay waajur, jinne yi loon dund ci àll bi ci lañu ragal, ndax ñi yilifoon àll bi faatu nañu, muy samay waajur. Te ku amul wéeruwaay dangay yomba bu max te dangay yomba lor. Ca lañu waxtaan ca seenu biir, waxtaan ba déggoo, xam ne bu ñu wéyee di toog kat ñépp mën nañoo dee, sunu xeet bi naxasaay. Tax ñu jëloon ay ndogal génn dëkk bi, tasaaroo dem ci benn tund bi, ku nekk fu dal sa xel nga dëkki fa, te ñu bàyyi leen ak dëkk bi nga xam ne sab xeet doon nañ ko xëccoo ak ñun ca jamono boobu. Daw googu nag ñu dawoon génn dëkk bi, sama wóllëre baay nekkoon xaritam, nekkoon ab jegeñaaleem ca jinne ya, moo ma jël ndax xam ne ne boobu wéet naa, ñàkk naa ay waajur. Moo ma yóbbu ci bërëb ba mu daw jëm fa, dëkk fa ak man. Lee xew yépp xamoon naa ko ba may nekk xale, ndax am naa xam-xam bi, waaye leeralaat na ma ci lu bari ba noppi ngemb ma, xamal ma ni nag dëkk bi maay ki ko war a récupérer waat, dajalewaat njaboot gi tasaaroo woon ñépp, ñu dajewaat fi sunu dëkk bi nga xam ne ñoo ko moom te sama baay jiite woon ko, lépp nekkaat ci sunub loxo, ñi ko nangu woon ci ñun nekk seenub xeet, ñu toroxal leen, jaay leen doole ba génne leen fi. Lii moo tax bi ma demee ba xaw a màgg, am xam-xam boo xam ne xam naa ne ñoom ñii àttanatuñ ko, ndax seen maam ya amoon xam-xam dee nañu ay 200 at ca ginnaaw. Ma gëstu sama xam-xam ba xam ne ñii fi nekk amuñu xam-xam bu ñu mën a jëflante ak ñun. Ci laa wuraat dajale njaboot gi nga xam ne ñoo ngi dund ba tey, indi leen mooy ñii taxaw ngir ñu dooleel ma, ma ànd ak ñoom dugg ci seen biir di leen toroxal, di leen teg fitna, di leen rey benn par benn ba ñu xajal ñu dëkk bi. Ci mission boobu laa nekkoon. Moo tax lu tàmbalee ci maami buur Gàllaay ba nëgëni maa ngi teg waa dëkk bi fitna, di yebal ci sama njaboot gi ñu leen di rey benn par benn comme nañ laan ñu reyee, ak di leen sonal, di leen teg coona ngir képp ñoom ñépp gedd génn dëkk bi dem ci yeneen dëkk te bàyyi ñoog sunu dëkk bi nga xam ne samay maam ñoo ko moomoon ndax ñoo fi dëkkoon démb. Yaakaar ba mu digloo jinne lam-lam wax ba noppi, ci la xam ne nag jinne lam-lam mi dafay vaase wu. Yaakaar ne ko, waaye nag jinne lam-lam, baa xam nga ne ñii yow yaa leen ameel àq? Jinne lam-lam ne ko ci naka te seeni maam tooñ ma? Yaakaar ne ko seeni maam ñoo la tooñ te ña la tooñoon nekkatuñ fi, ñoom ñii fi nekk kenn defu la fi dara, ba pare ngay woy di leen toroxal, di leen rey benn par benn. Te amaana histoire dëkk bi fa mu sosoo, buur Gàllaay ma jiite dëkk ba sax njortu naa ne xamul histoire dëkk bi nañu def ba sas ko, ndax bu doon loolu xam nañ ko dinañ xam ne sonal gii ñu leen sonal bor buñ leen di fay la. Kon ñoom xamuñu dara ci li xew, kon loo leen def tooñ leen. Man nag dégg naa kàddu yi nga wax, waaye benn condition képp laa la ci tegal ngir lii ngay sàkku ci man, man nangul la ko, te ma xam ne tam wax ji nga wax ngir ànd ak man ci lépp lu ma ànd dëgg la ci yow, muy nga ànd ak man sa tànk sama tànk ba ci biir dëkku Kawteef ci kanamu buur Gàllaay. Buur Gàllaay dajale waa dëkkam yépp, nga jël kàddu xamal ko ni kat mboolem lu fa xewoon yow yaa ko def ak sa njaboot, nga jéggalu buur Gàllaay, jéggalu waa dëkk ba. Man dinaa def ay pexe ba ñu jéggal la te doo fa jëlee benn loraange. Bu dee nag jéggal nañu la, ameeloo àq kenn, ñoom ñépp wàccoo nga ak ñoom, noppi naa ngir nangul la sa bëgg-bëgg ci man. Jinne lam-lam ne ko lii nga wax de jaral nga ma ko, te nekk ak yow jaral na ma ko, waaye nag ak loraange mu ngi ci, ndax nga jàkkaarloo ak ay mbindeef nan leen man mii maa faat nangam ak nangam ci yéen, baal leen ma ko. Am na ñoo xam ne seeni rakk wala seeni waajur fa mu leen tollu, bu ñu janoo ak man, mën nañ maa def lu raw lañu la defoon ca ba ñu la jàppee te tegoon la sama jëmm ci, ndax lépp xamoon naa ko. Waaye tam ak loraange moo ngi ci ñoom, ndax am na ñoo xam ne àttanuñu sama melokaan. Damay ragal ñu gis ma, ñu bari ci ñoom faatu. Yaakaar ne ko bu dee lu jëm ci fitna ya nga fa war a dund, dinaa def sama kemtulaayu kàttan ba biir dëkk bii di Kawteef doo fa am benn loraange. Waaye nag bu ñuy dugg ca dëkk ba, dangay yor melokaan bu ñépp ñeme, dangay yore melokaanu nit comme ñoom, ndax jinne nga te mën ngaa soppeeku. Waaye tam bu ñu dugg ca dëkk ba, duñ fa duggee ak xel mu dal. Dama lay jiital mel ne dama laa noot, fitnaal la ba indi la ca seen kanam, ndax bu ñu àndee dugg fa ci ak njekk, buur mën naa yaakaar ne ay pexe laa teg, dama dem xëcc kenn rekk indi ko, te man lañ loon ma giñ sax mën nañoo yaakaar ne ba tey ci laa nekk. Lii ma la wax nag, boo ma ko nangulee, ma jiital la nga yore melokaanu nit ba kenn du tiit. Bu ñu demee ma wax ne yow la, yow tam nga wone ay preuve, def ay mbir ba ñoom ñépp xam ne yow la. Man dinaa def ay pexe ba kenn du la rey. Bu ma defee ay pexe nag ba kenn loru la, dina àndaat ak yow indiwaat la ba ci sa njaboot. Bu boobaa nag lii ngay sàkku ci man te nga bëgg ko, ma defal la ko. Te bu loolu lépp weesoo, nga nangul ma lii ma sàkku ci yow ba ëllëg ma nekk sa boroom kër. Li nga bëgg ci dëkk bii di Kawteef bay tax nga leen di sonal, di leen teg fitna, di leen rey, man dinaa la ci jàppale ci anam bu gaaw ci am xel ba nga am ko comme nanga ko bëggee. Ndax buur bii di buur Gàllaay ak waa dëkkam, dinaa teg ay pexe nànk-nànk ba génnee leen ci dëkk bii di Kawteef, yóbbu leen ci dëkk yi ma yilif, ndax nguur yi ma yilif ci tund bi bari na, te dëkk yooyu ñoo gën a naat, ñoo gën a neex, ñoo gën a bari jàmm. Bu ko defee bu ñu fa demee ba dëkk bi gental, kenn dëkkatu fi, ngeen jël espace bi ngeen fi soxla, seen yeneen moroomi jinne yi nekk ci yeneen dëkk yi, man dinaa def ay pexe ba ñoom ñépp fekk ci leen fii, ngeen am seen dëkku bopp ci tund bi, kenn du leen tooñ, doo leen tooñ kenn. Ma nangul la sa mbëggeel, ëllëg ci biir ma doon sa boroom kër. Bu ma wéyalee sama tukki, dëkk bu ma dem, lu fa nekk ci jinne dinaa def ay pexe ba indil la ko, nga continuer di leen yilif, xam ne jinne yépp ci say loxo lañuy mujjee, nga nekk seenu njiit, am nguur gu mag ci tund bi. Man Yaakaar, doomi Faamara ak Yaadikoon, boo noppee ngir ànd ak man ci condition yi ma la tegal, noppi naa ngir déggoo ak yow ci lépp loo bëgg ma ànd ci ak yow. Jinne Lam-Lam ci la ko wax ne toogaay amul, noppi naa ngir ànd ak yow, nga jiital ma mel ne ku ma noot. Bu ñu demee ma jéggalu waa dëkk ba, naam ñoo ma tooñ, ndax seeni maam ñoo toroxaloon sama xeet, waaye dinaa wàccee sama bopp mel ne ku leen tooñ, jéggalu leen ngir mbëggeel gi ma am ci yow ak li ma bëgg ci yow. Yaakaar ne ko kon baax na. Jinne Lam-Lam noonu la waxtaanee ak njabootam, ndax ànd nañu ak moom ci ndogal yooyu mu jël. Ba mu waxee loolu, lenn ca njaboot ga ne ko yaay sunu njiit, ndogal boo jël ñoo ngi ci sa ginnaaw, te kii itam li mu diggee ak yow bu dee matale na ko, ñun lii ñuy xeex bay indi fitna di ci rey ñoo xam ne seeni maam ñoo ñu tooñoon, moom dinañu ko mën a defal ci xel mu sell mii ko Yàlla dénk, ba ñu am ko ci lu yàggul dara bala moo tàggalikoo ak waa dëkk bii di Kawteef. Ginnaaw ba ñu déggoo ci loolu, ci la jinne Lam-Lam waxaat Yaakaar ndax dinga ma garanteel sama bakkan bi ba bu ma fa duggee duñ ma indil benn fitna, ndax xam naa ne buñ jéemee yee fitna bi gën a ndaw dinaa wane sama bopp, te sama njaboot gi ma bàyyi ginnaaw dinañ wane seen bopp, te bu boobaa tey moom jeex na ak dee nañu lañuy yemale, ndax lépp fi lay yem, ñoom ñu dee bàyyi ñu ak sunu dëkk, wala ñun ñu dee bàyyi leen ak dëkk bi. Yaakaar ne ko loolu lépp du am, du maa la garanteel fitna du am. Jinne Lam-Lam ne ko waaw. Yaakaar ne ko fitna du am bu neexee Yàlla. Noonu la jinne Lam-Lam àndee ak Yaakaar génn bërëb boobu ñu nekkoon, ñëw ci àllu Kawteef.
Noonu tam la jatee saase jëmmam ja yor melokaanu nit, baat ba benn seen takke ca, mu jël seen ga jox ko Yaakaar mu tee ko ci loxoom, mu ne ko jiital ma nga noot ma comme ni nga ko bëggee, nga yóbbu ma ci seen kanam ba wane ni am nga ndam lu rëy comme ni nga leen ko waxee woon. Noonu la Yaakaar jàppee seen ba dox jiitu di wommat jinne Lam-Lam wutali nag ca biir dëkk boobu di Kawteef.
Déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la, yéen waa dëkk bii di Kawteef. Buur Gàllaay nee na xale bi waxoon mën nañoo indilaat ki sonal waa dëkk bii di Kawteef. Ñibbisi waat na te indaale na benn jëmm boo xam ne nee na kookee mooy ki ñu jàppoon, mooy ki sonal waa dëkk bii di Kawteef, di leen rey guddi ak bëccëg. Buur Gàllaay nag nee na na ñépp bàyyeekoo seen kër yi, fekk ko ca pénc ma léegi léegi, ñu mën a matal sunuy pexe ca jëmm jooju. Déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. Buur Gàllaay nee na xale bi ñu yabaloon biig ci guddi.
Noonu la kàddu ga di bawoo ca gémmiñu géwal ba waxtu yoor yoor di tàbbi ca noppi waa dëkk ba. Ku ko ci dégg dinga yéemu ci gaaw bi xale bi gaaw. Ndax jotaayu buur démb la woon, ci la leen xale bi digoon dina leen indil ki ñuy seet te mënuñu koo gis. Ñu xëy suba waxtu yoor yoor, Buur Galaay woote ab jotaay na xale bi ñëwaat na te nee na indi na ki nga xam ne moo lëjal waa dëkk bi. Ku mu tàbb say nopp, daw nga jël sa ngànnaay, mar say tànk, génn sa kër, wutali pencim buur. Ginnaaw ba ñépp daje, buur boobu di Buur Galaay daldi jël kàddu ca kanamu mbooloo ma.
Nuyu naa leen, yéen sama waa dëkk. Di kontaan bu baax nag ci sunu gan gi di wuyoo ci turub Yaakaar. La mu dige woon ak ñun de, xamuñu mat na am matul, waaye nag xeeñ na. Ndax jëmm ji mu ma indil laata ngeen di ñëw, miraakal yi mu def ak tur yi mu fi tudd ne moo leen rey. Ah, bu nekkul moom it de, xam na ki nga xam ne mooy def jëf ji nu mel, ndax ay tur yu yàgg yoo xam ne moo mag ñu bari ci waa dëkk bi, laaj naa ko mu tuddal ma leen ne moo leen rey. Ba tax na xale bi duma ko wax dara lu dul gàcce ngalaama, ndax ki ñu jàppoon mu yor sa melokaan, am naa njortu ne mooy jëmm ji. Rëccoon nañu nag nga ñëw taxaw am lu ma dee wax ma ne yow rekk yaa ma mën a jàppale. Ma nangu sag njàppale tam xeebuma la benn yoon, ba nga jàppale ma ci anam ba ma ko diggee woon ba indil ma jëmm ji. Kon gëm naa ne jëmm ji mooy kiy rey sunu doomu dëkk yi. Waaye nag damay bàyyi xale bii di Yaakaar, xam ne moo waxoon dinañu ko indil ba indil ñu jëmm ji. Mu wax ñu naka la def ba jàpp ko, ba pare feeñal xam-xam ba waxloo ko ba ñu am firnde gu leer nàññi ndaxam kii mooy ki ñu sonaloon wala du moom. Ay ca xale bi, kàddu gaa ngi noonu, teg naa ko ci sa loxo, jugal nga janoo ak waa dëkk bi, waxtaan ak waa dëkk bi.
Noonu la Yaakaar jóge taxaw jàkkaarloo ak mbooloo ma, daal leen di nuyu, waa dëkk ba yépp fay ko. Yaakaar na leen: biig ci guddi maa taxaw ci pénc mi waxtaan ak yéen. Ginnaaw bi ma leen gisee ngeen nekk ci ay tolof-tolof, mel ne dafa am lu leen sonal, teg leen fitna bu kenn mënul teggi. Ma dégg ci seen biir waxtaan mu jël fi ay bakkan yu bari. Teraanga bi ngeen ma defal ak nganale gi ma fi am tax na sama ngor mayu ma ma bàyyi ko ci dëkk bi te fajuma seen jàngoro. Ma dig leen suba balaa waxtu bii di jotaat, muy waxtu guddi gi, dinaa leen regleel seen jafe-jafe. Ki nga xam ne moo leen lëjal, dinaa dem ci àll bi jàpp ko, indi leen ko ci pénc mi, yéen ñépp ngeen teg seen bët, li ngeen bëgg ci moom ngeen matale ko.
Yàlla nag def na ma génn dugg ci àll bi, jariñoo sama xam-xam, wax ak samay maami jinne, ñu jox ma ay jat yoo xam ne mooy tax ma gis ko, wax ma ay xibaar ci moom ba wax ma turam, ndax jëmm ji moo ngi tudd Jinne Lam-Lam. Ci laa jariñoo sama xam-xam, def lu ma man ba dajee ak moom ci àll bi. Man ak moom ci àll bi nag metti woon na, dàqante nañ ba sonn, fu nekk dugg naa fa, fu nekk moom it dugg na fa. Jaayante nañu xam-xam, waaye sama xam-xam ëpp doole xam-xamam, ba ma mujj koo noot, takku ko seen ci baat, di ko digal muy def, di ko tere muy bàyyi, noot ko noot gu metti boo xam ne mënatul rëcc ci samay loxo. Waxtu bi ab sëriñam laa, moom sama taalibe la. Ma takk ko seen ci baat, fitnaal ko, teg ko ay fitna nag yu metti ci àll bi. Ku ne ko jàkk dina xam ne sonn na. Ma jàpp ci seen gi nag comme ni ma leen ko waxee woon, indil ko buur, buur dëj ko ci pénc mi, woo leen yéen ñépp waa dëkk bi ngir ngeen teg ci seen bët. Buur nag wax na ma bim fi njëkkee ñëw, tegoon ngeen ko ay fitna yu tar, boobu sama melokaan la yore woon. Segam teg ngeen ko ay fitna, du jaraat benn fitna di teguwaat ci kawam, ndax temps boo leen jëlaat ci moom dangeen di gën a yàggal seen bopp ci moom, te kon la leen daloon ci jàpp bu njëkk ba mën na leen a dalaat ci jàpp bii ma ko jàpp. Ba tax na liy farata ci moom daal nañu ko def, waaye balay loolu lépp di am, damay feeñal xam-xam ci jëmmam. Mu tudd ay tur yu mu rey ci dëkk bi, tàmbalee ko ci maamu buur Gàllaay, xam ne jamono boobu ñi loon dund kenn xamu leen, te moom mi dëkkul ci dëkk bi waru leen a xam. Il faut que mu nekk ki ñu soxla doog di leen xam. Mu lim ñi mu rey benn par benn ak ku nekk ak nam la reyee. Yéen ñi nga xam ne jot ngeen a teg seeni bët ngeen seede. Bu dee tur yi mu lim dëkkuñu ci dëkk bi, ngeen xam ne kii ma indi nekkul ki ngeen soxla, daan boo leen may teg ngeen teg ma ko. Bu dee tur yi mu tudd tam ci dëkk bi lañu dëkk waaye reyuñu leen, ngeen xam ne ba tey du moom. Tànk waxul lu méngoo ak li ngeen bëgg a dégg, bu leen gëm ne kii ma indi kat mooy ki ngeen soxla. Bu dee nag tàmbalee na ci maamu buur Gàllaay, ku nekk ak na mu tudd, fam ko reyee ak nam ko reyee, ngeen jël seede mu nekk noonu, ngeen xam ne waajaa ngi, lu ñuy def ci moom ñu def ko. Waa dëkk ba yépp déggoo ak Yaakaar ca kàddu googu, wax ne loolu moom bu amee ba li mu wax jaar yoon, ku nekk mu wax na nga tudd, nam la reyee ak fam la reyee, ci loo xam ne ci histoire dëkk ba la bokk, xam nañu ko. Bu dee waxee na ko comme noonu, dinañ gëm ne waajaa ngi, dinañ dal ci kawam, dinañ ko faat, ndax ñoom ñépp ñu noppalu. Noonu la Yaakaar jatee ay jatam, tifli ca loxo ba, dóor ko ca bopp Lam-Lam, gëdd ko, xabal ko. Lam-Lam tam mel ne ku ko ragal, commencé nag di lim ay tur. Na nga xam ne defee na ko ko moom ak njabootam, noonu la doon ko limee. Ku nekk mu lim sab tur, tàmbalee ko ci maamu buur Gàllaay, di jariñoo xam-xamam, xam-xamam di ko wax ku nekk fan la ko njabootam reyee ak ku nekk nan la tudd, muy lim benn par benn. Lim ba yàggoon loolu, ñépp di teewlu, ba ñamu mujjee rey ca dëkk boobu di Kawteef. Ginnaaw ba Lam-Lam waxee ba noppi, benn mag bu gudd fan waaye ku bari xam-xam la, moo tax la laan dal waa dëkk ba daan na ko teggi. Fekkee na jamonoy maami buur Gàllaay ba jamonoy buur Gàllaay, moo jug ca mbooloo ma jël seede ne kii li mu lim noonu la amee, ñi mu lim tamit ne ñooñu lañu rey, ñoo dee ci dëkk bi. Ku nekk fa mu wax ne fa nga deewee tam foofu nga deewee. Buur Gàllaay dal ne ñokket ci ab gàngunaayam, rocci jaasi ba nga xam ne Rabu Guta moo ko ko joxoon te jatoon ci ay jat, te ñu bëggoon cee rey Yaakaar ci jamono biñ ko tegee ki sonaloon waa dëkk bi. Ba mu roccee jaasi ja dal ne nag taxawaay amatul. Kii moom mbugal yiñ koy teg, teg nañ ko ko bañ ko jàppee te mu yore woon melokaanu jëmm ji di Yaakaar. Kon tey duma fi nekkaat di ko teg ay mbugal muy rëccaat samay loxo. Damay tàggali boppam ak baatam. Yaakaar ne ko: déet buur, may ma rekk ba ma àggale jotaay bi, ndax am na leneen lu ma leen war a wax, loo leen war a xam. Buur ne ko: waxtaanaat Ak jëlaat temps bu bari moom mënatuma ko xale bi. Segam indil nga ñu ki ñu soxla, la ñu diggoon defal nga ñu ko, lañu daloon ñun ñoo ko xam te ñoo ko dund, bàyyil ma matale sama yéene. Buur Galaay daldi dégg benn kàddu ca noppam. Kàddu ga nekk kàddu yaa dikkoon, waaye yaa dikkoon ma ca garabu daqaar ga taxaw taxawaayu rabu guta mi buur Galaay jàpp ne moo nekk ci ginnaawam di ko dooleel. Yaa dikkoon ne ko:
Buur Galaay, ku dëgër bopp nga. Waxoon naa la xale bii moo leen war a dimbali, waaye lu mu bëgg ak nam ko bëggee nang ci ànd ak moom. Ana lan moo tax nga dëgër bopp? Lan moo la taree nga toog déglu ko te nga xam ne bu la waxul tam dina la jox? Boo moytuwul sama ànd bi naroon a yàqu ak yow ci sa diggante ak xale bi la yàqoo.
Ba kàddu ga tàbbee ci ay noppam, mu ànd ak tiitaange daldi toogaat ci ab gàngonaayam. Kàddu ga ne ko:
Buur Galaay, xale bi nag moo ngi wax. La muy wax xamaguma lu mu doon, waaye ak lum manti doon nanga ci ànd ak moom. Te nga xam ne yow ak sa waa dëkk, mbooleem kàddu gu xale bi yëkkati, kàddu gu gën ci yéen la. Kon lu mu leen manti wax ak lu mu manti doon, yow mi nekk seen njiit nanga ci ànd te wax waa dëkk bi ñu ànd ci ak moom.
Buur Galaay daldi joxañ xale boobu di Yaakaar ne ko: maa ngi lay déglu. Ana yan kàddu nga bëggoon a yëkkati? Yaakaar dal ne: jëmm ji dama ko noot, teg ko fitna, waxtaan ak moom lu bari nag ci àll bi laataa ma leen koy indil. Mu xam lu bari nag ci seen dëkk bii di Kawteef, li mën a defar seen dëkk bi ak li ko mën a yàq, fi ngeen mën a jaar ba seen dëkk bi naat ba faw, ak yoon bi ngeen war a jaar ba seen dëkk bi gental ba faw. Moom nag daf ma wax ay secret, wax ma ne xam na foo xam ne or ak jamaa la fees dell nekk seen dëkk bii di Kawteef. Buur xulli ay bëtam ne ko: or ak jamaa? Yaakaar ne ko waaw. Te moom mii tam wax na ma wet goo xam ne saa boo leen fa jiwee di fa bay, saa bu nawet weesoo dangeen am dund gu bari goo xam ne dingeen ci mën a dund lu tolloog 2 at, te la ngeen fay bay du yàqu, du def dara. Laaj naa ko ban wet la, fitnaal naa ko ci, waaye dafa am lu mu sàkku ci man ne ma loolu moom tànk taxawuma ci ba ngeen may ko ko, duma wax fi alal ji nekk ba ngeen mën a naatal seen dëkk, duma wax seen tool yi fan ngeen ko war a bayee ba ngeen am dund goo xam ne boo leen bayee at mii man ngeen a toogaat 2 at ba 3 di ngeen am loo leen dundee te la ngeen bayoon du yàqu. Waaye tam nee na lii mu bëgg bu ko amul du leen wan wet gi nga xam ne fa ngeen mën a am ndox mu set, ndox mu jag moo xam ne mooy dàq mbooleem ndox boo leen masa am ci tund bi. Nee na secret yooyu yépp nag ngir mu wax leen ko mooy waa dëkk bi baal ko àq ci mbooleem bakkan boo xam ne faat na ko ci dëkk bi. Kenn ku nekk ci waa dëkk bi, mbooleem koo xam ne faat na ko ci sa wet, nga baal ko àq ngir secret bii mu man leen koo wax. Waaye bu fekkee baaloo leen ko ba dangeen koy rey, ba dangeen koy rey mu dee yóbbaale ay secretam, te bu deewee dëkk bi dina gën a gental, ndax am na bekkoor bu mag boo leen dëgmal te moom rekk moo leen ci mën a génnee, te bu deewee di ngeen ci àgg. Lii mu wax nag lu ma gëm la, ndax ba ma ko waxee ay pexe laa ko tegoon, waaye gëstu naa ko ci sama xam-xam, waxtaan ci ak samay maam, ñu xamal ma kat loolee dëgg gu wér la. Ba Yaakaar daanalee kàddu googu, yaa dikkoon ndeyam ma taxaw taxawaayu rabu guta tey jàppale buur Galaay daldi jëlati kàddu ne ko: buur Galaay, lii la xale bi wax dëgg gu wér la, te lépp maa ngi ko xam ci xale bi ba mu janoo ak jinne lam-lam ak la feeñ ca seen diggante. Ci laa gëstu xam-xam boobee ba xam ne jinne lam-lam mbooleem lu mu wax xale bi dëgg la. Xale boobu nag tànk jinne lam-lam mi moo ngi ci ay loxoom, na seen xel dal. Amatul kenn ku leen di teg fitna, te di ngeen xam ay secret yu bari ba mbooleem lu leen naqari woon démb ci jinne lam-lam ci fitna bim laan leen teg dina leen neex suba ci jinne lam-lam ci secret yim leen di wax ak li war a naatal seen dëkk bi.
Buur Gàllaay, man rabu daqaar gi nga sàkku ci man ma ànd ak yow ngir doole la ci sa nguur gi ba ma feeñal ay secret yu bari. Maa la joxaan ndigal xale bii di Yaakaar, kàddu gi mu wax dégg ko te nga ànd ci ak moom. Ginnaaw kàddu googu daanu, buur Gàllaay daldi jël kàddu ne ko: Yaakaar, ki nga xam ne moo ma yilif di ma xamal lu bari ci sama dëkk bi te ba ma ganesee yàggul, wax na ak man ci jotaay bi. Kookee moo njëkk a tax ma teg kii loxo ci jamono bi muy yor sa melokaan ba ma nar koo faat. Jëmm joojee nag wax na ma sa kàddu yi mooy dëgg, te sa kàddu yi ci lañu mën a jaar ngir suñu dund lu mu metti woon démb jaar ci jëmm ji di Lam-Lam mi nga xam ne moo laan rey sunu doomu dëkk yi, suba mu neexee ko. Ndax sekkare yi ngay wax yépp, ki nekk sama ginnaaw bu waxul woon ak man, mën naa ko bañ a gëm, waaye wax na ak man ba ma gëm ko te dinaa ci ànd ak yow. Waaye nag lenn képp a ma jaaxal, jëmm ji bu ma ko baalee ba mu jóge ci bërëb bii, ndax du continuer la mu laan def? Est-ce que lii mu la dig nekkul ay pexe? Yaakaar ne ko ku la rëcc mooy mën a teg ay pexe, te jëmm ji am naa fu ma ko denc foo xam ne fu ma jëm damay ànd ak moom te duma mën a rëcc. Yaakaar daldi génne biteel ba nga xam ne mbooleem jinne bu mu jàppoon fala la dugal, dal ne biteel bii lu muy tuuti tuuti am naa jat boo xam ne bu ma ko jatee jariñoo ko jëmale ko ci jëmm ji, dina mën a dugg ci biteel bi ma tëj ko fi, te bu ma ko fi tëjee dooti fi mën a génn tànk génneewu ma ko, te bu ma ko fi tëjee dootul mënati dara luy jëm ci ay loraange ñeel seen jëmm yi, te bu ma ko tëjee dina bëgg liberté te du ko mën a am, te bu boobaa lépp lu ma sàkku ci moom bëgg koo xam ngir lu defar seen dëkk bi dina ma ko wax. Bu dee ni nag déggal nga ma te sama kàddu yi doy na la, nga jéggal ko, sa waa dëkk jéggal ko, seen njariñ moo ngi ci moom mi. Boo leen ko reyee doo leen jariñu ca njariñ la, boo leen ko reyul nag dingeen jariñu ci njariñ li mu ëmb ñeel seen dëkk bii di Kawteef. Buur Gàllaay ne tekk ba yàgg ne ko dégg naa la, te am na lu ma tënk lu wax ak man lu ma wóolu ay kàddoom, te lu ma wax teg naa ci sama bët bii, ba tax na jinne Lam-Lam mi jéggal naa ko, jéggal naa ko mbooleem lu mu mas a def sama waa dëkk. Buur daldi xool waa dëkkam jox leen ndigal ñoom ñépp ngir ñu jéggal jëmm jooju di jinne Lam-Lam. Jinne Lam-Lam noonu la amee ak njéggal ca waa dëkk ba ginnaaw bi buur joxe ndigal te kenn sañut a teggi ay ndigalam, buur tam jéggal ko. Yaakaar ci la xool jinne Lam-Lam ci ay biiri bët, daldi ibbi biteel ba ca kanamu waa dëkk ba, xool jinne Lam-Lam ci ay biiri bët ngir bu jatee mu def ngelaw dugg ci biteel bi, mel ne Yaakaar moo jëfandikoo xam-xamam ba am loolu ci moom. Jinne Lam-Lam tam gis ne Yaakaar la mu waxante woon ak moom lépp def na ko, kaasal na ko ba kenn reyu ko, teg na ay lay ba jéggalul ko waa dëkk ba ak pexe yam ko jaaree ba jinne Lam-Lam am liberté mën a nekk ak Yaakaar. Ginnaaw ba Yaakaar jatee ay jat xoolante ak moom ci ay biiri bët ngir mu def ngelaw dugg ci biir biteel bi, mu am lu mu def ci boppu waa dëkk bi. Noonu la tegee loxoom ba ca boppu jinne Lam-Lam. Jinne Lam-Lam def benn ngelaw lu ñuul kukku daldi dugg ca biir biteel boobee nekk ca loxoy Yaakaar. Xale boobu di Yaakaar daldi saañ biteel ba dugal ko ca biirub saagam. Noonu la buur Gàllaay jotaatee ay xibaar ca la mu jàpp ne moo koy jàppale ca garabu daqaar ga.
Buur Gàllaay, ginnaaw lii lépp xew nag ci penc mi, xale bii di Yaakaar la ma la waxoon ci moom nanga ko def, xëcc ko nga taf ko sa wet, mu nekk sa jegeñaale. Looy waaj a dugg nanga ko ko wax, bu ci àndee ak yow nga def, bu ci àndul nga bàyyi. Bul jëlati benn ndogal ci dëkk bii di Kawteef te déggoo ci ak moom. Kon gone googu nanga ko fal bisub tey, lu mu bëgg ci dëkk bi nanga ci ànd ak moom, te nga xam ne sa njariñ ci la nekk, sag yàgg ci sa nguur gi ci la nekk.
Sa gudd fan ci la nekk, sa kilif tànge ba ñépp jox la cër tam ci la nekk. Boo ko ñàkkee wala nga ñàkk koo déggal, ñàkk nga lépp. Boo ko jàppee te dégg ay waxam, am nga lépp.
Buur Galaay ba mu déggee kàddu ya, gëm ne la koy jàppale mooy wax ak moom, ci la yëkkati ay kàddu ca mbooloo ma, sàkku ci Yaakaar ngir mu toog ak moom, nekk ak moom ay at yu bari, jàppale ko ci nguuram gi. Ba tax fal na ko mu nekk ki ko gën a jege ci ak nguuram. Lu mu wax loolu la wax, lu mu waxul waxul loola, lu mu bëgg loolu la bëgg, lu mu bëggul tam bëggul loola. Ginnaaw kàddu yooyu fees ca jotaay ba, ba buur joxe ndigal ñépp delluwaat ca seen kër ya. Jotaay ba tas, ñaar ak ñaar ñoo gis ñu ànd, ñoo ngay warante. Ñenn ñi naan rey gim ko ñàkk rey baax na ndax suñ dëkk bi am naataange comme dëkk yépp. Ñenn ñi naan da ko waroon a rey ndax yàgg-yàgg jinne du bàyyi, dafay wor. Lii mu ñu dig, saa bu amee buntu dina ci génn wëyal li mu nekkee woon. Ku nekk ak wax ja ngay wax. Buur Galaay noonu la defee Yaakaar ab jegeñaaleem, daldi dem nag ca biiru paleem, toog ci ab gàngunaay, Yaakaar taxaw ca wetam, muy diisoo ak moom, di waxtaan ak moom ca jinne jooju di Lam-lam. Ca jinne jooju di Lam-lam.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu lañu demee ba waxtu guddi ca dëkk boobu di Kawteef. Jëmm jooju di Yaakaar daldi tàggu buur Galaay ngir dugg ci biir àll bi. Segam dafa noppi ngir toog ca dëkk ba jàppale ko ci nguuram. Na dugg ci àll bi, waxtaan ak mbindeef yi nekk ci àll bi, gëstu lu bari ci xam-xamam ba mën a xam dëggantaan dëkk bi fan la jëm ëllëg ak yenn yoon lañ ko war a jaare. Buur Galaay tam, comme que gëm na ne waxtu bi Yaakaar mooy ki ko mën a jàppale ci ak nguuram, te lay wax ak moom ci garabu daqaar ga mu teg ko rabu guta, loolee wax na ko kàddu yooyu. Tax na ba ko Yaakaar waxee kàddu yu ni mel, mu déggoo ci ak moom, bàyyi ko ngir mu doxantu dugg ci biir àll bi. Yaakaar noonu la tàggatoo woon ak buur Galaay, génn pale ba, jël ab yoonam, dugg ca biir àllu Kawteef. Ba mu doxee ba sori ca biir àll ba, jinne Lam-lam daldi wax ak moom ne ko: Yaakaar, sa biteel bi tàng na torop. Jéem naa muñ ba yendu ci ngir mën a matal say pexe ak mën a muccal sama bopp. Segam nag dugg nga ci biir àll bi, génnee ma biteel bi ñu ànd dem. Foo jëm ak man, noppi naa ngir ànd fa ak yow. Yaakaar daldi xool biteel bi, xool jinne Lam-lam, daldi reetaan, yëngal ab boppam.
Jëlaat biteel bi defaat ko ci biir saagam. Jinne Lam-Lam moo ngay wax ak moom nan ko: Yaakaar, ana lan ngay xaar ci génnee ma biteel bi? Segam pexe ya ñu nasoon yépp matale nañ ko ba nga mucc, muccaaleel ma. Yaakaar di reetaan, di yëngal bopp ba, wëyal ab doxam ci àll bi. Noonu la Yaakaar toppee ab yoonam ba àgg ca garabu daqaar gu mag ga nga xam ne foofee la ndeyam yaa dikkoon nekk. Naka mu àgg ca garab ga, garabu daqaar ga daldi ibbeeku. Yaakaar jàll ca biir garab ga, fekk ndeyam yaa dikkoon toog ca biir.
Ah, sama doom Yaakaar, kontaan naa bu baax, amati fierté ci sa jëmm ji. Awma ak réccu benn yoon ci jur gi ma la jur ci sama diggante ak sa baay Faamara.
Saa ndey yaa dikkoon, loo kontaan ci man benn, am naa mbégte bu ko raw ci yow. Kuñ ne kan mooy sa baay, ñu ne Faamara. Kan mooy sa ndey, ñu ne yaa dikkoon. Bu màggee mel na neen, ñu laaj ko ko, ndax doom ju nekk tëb ay tëbiinu waajuram moo war a rëq ab ndiggam.
Dëggit Yaakaar, waaye jërëjëf tam ci sama ndigal yi nga diglu, ndax ba ngay seeti jinne Lam-Lam, la ma la dénkoon sàmmal nga ma ko, muy nga ànd ak teey ak dal, yar ak xel mu sell, te loolee moo la may lépp loo am ca jinne Lam-Lam.
Ah, saa ndey, jërul nga may sant, ndax lépp yow la. Bu ak cant di am kay, man mii maa la war a sant, ndax feccum liir kat saa bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya.
Noonu la Yaakaar ak ndeyam yaa dikkoon doon waxtaan ca biir garabu daqaar ga, ba yàgg ndeyam ne ko: Ana jinne Lam-Lam, fan ngeen tollu yéen ñaar? Yaakaar daldi muuñ, génne biteel ba ca biir saagam, teg ko ca kanamu ndeyam. Jinne Lam-Lam daldi yëkkati baatam ne ko: Yaakaar, ci yoon bi ba tey maa ngi lay wax nga génne ma biteel bi, fas yéene woo maa génne, ba nekkul lu may njort. Yaakaar daldi muuñ xool yaayam, ndeyam yaa dikkoon tam daldi muuñ ne ko: Ana lan nga namm ci jëmm ji? Yaakaar daldi muuñ ne ko: Saa ndey, jëmm ji daf loon jongante ak man ci am xel, ma am ndam ci kawam, mu bëgguma wor. Waaye wor googee dafa mel ne Yàlla daf ko cee nattu ba mu am mbëggeel ci man. Ci mbëggeelam googee nag laa jaar ba am li ma bëgg ci moom. La ma ko digoon yépp nag naam def naa ko. Fexe naa ba waa dëkk bi baal ko àq, fexe naa ba reyuñu ko. Waaye ci loolu laa fexe ba dugal ko ci biir biteel bi. Bi ma koy dugal, jàpp na ne ay pexe laay def ngir won waa dëkk bi jàpp naa ko, mais buñ ñëwaatee ci àll bi dama koy bàyyi mu dem ci njabootam kem na ma ko ko waxee woon. Waaye boobu la juum, ndax ba mu duggee ci sama biir biteel bii ci la waye di. Dal ne ko: Jinne Lam-Lam, mbooleem lu ma la waxoon ne dinaa la ko defal, jàppal ne yii képp laa la ci defal, muy li ma fexe ba waa dëkk ba baal la ci àq ak li ma fexe ba reyuñu la. Waaye pour li ma la waxoon waa dëkk bi génn, yéen ngeen dëkk ci dëkk bi, ak li ma la diggoon ci sa njaboot ak yanu mel, loolee lépp ay pexe la woon ngir mën a sotti lii ma am ci yow tey, muy nootaange gii. Biteel bi nag dinga fi dund ay coono yu tar bu dee lii ma bëgg a xam waxuma ko. Lenn képp laa bëgg a xam: ban secret nga jariñoo ba yow ni nga tuutee nga yilif mbooleem jinne bu nekkoon ci bërëb ba ma la fekkoon? Jinne Lam-Lam daldi reetaan ne ko: Yaakaar, workat bi, dangeen a wax ne ñun dañoo mën a wor, waaye yéen ku leen dàq wor dee. Kàddu yi nga wax ak man yépp, déggee ko ak man ci sama kanamu njaboot, tey nga ñëw ba ci sa kanamu ndey, bàyyi ba tëj ma bërëb bii nga ma tëj, bëgg a teggi say kàddu. Yaakaar ne ko: Dama jaar ci seen biir, dund ak yéen lu nekk. Biteel bii nga nekk, yow yaay ki fi mujjee nekk, te mbooleem ku fi mas a dugg ci wor ma la mujj, te biteel bi ñu bari jaar nañ fi, te ku say moroom jëri bay nag, boo jarul bay danga deful lu la war, waaye njëgu bay nga. Bu ma àndee ak yow wóoruma la tam, xawma ana lan nga ma nasal ak lan nga may waajal, waaye lu ñu dund lu mu yàgg-yàgg ak teraanga boo ma mën a ji, bis dina ñëw nga wan ma sa bopp.
Bala nga may won sa bopp nag, ma wan la sama bopp, noot la nootaange goo xam ne doo ci masa jóge. Sekkere bi ma bëgg a xam laa bëgg nga wax ma ko. Ban sekkere nga jariñoo ba ñama la fekkoon nga yilif leen, jiite leen ak nañu bare, nga yilif leen yow sa benn jëmm ji, di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi? Ba mu waxee loolu, jinne Lam-Lam ne ko: Bu dee loolu rekk nga bëgg a xam, bay boo nga gas ba mu xóot nga suul sa bopp wala nga rey ma, waaye duma la ko mas a wax. Yaakaar xool ndeyam yaa dikkoon. Noonu la yaa dikkoon jatee ay jat ca loxoom ba, tàllal loxo ba, wax Yaakaar mu teg ca biteel ba. Naka Yaakaar teg biteel ba ca loxo yaa dikkoon, jinne Lam-Lam di yuuxu ca biir biteel ba, mel ne am na mbugal gu tar gu mu àttanul bu ko dal ca biir biteel ba. Noonu la yuuxoo ba yàgg mu wax nañ ko baal, mu wax leen ban sekkere la jariñoo ba mën a yilif mbooleem jinne bu nekkoon ca dëkku Kawteef. Yaa dikkoon ca la delloo biteel ba Yaakaar. Jinne Lam-Lam ànd ak sonn loolu, bëgg na génn, nu nekk moo ngi koy def di jariñoo xam-xamam, waaye biteel boobee jinne Lam-Lam mënul am fu mu fa jaar ba génn fa. Yaakaar ne ko: Acca, maa ngi lay diglu, wax ma sekkere bi, nga wax ma nan laa koy jariñoo ba man ma jariñoo ko, mbooleem koo yilifoon ma yilif leen comme ni nga leen yilifee woon. Jinne Lam-Lam ne ko: Yaakaar, bay boo ngeen rey ma, waaye loolee duma ko wax. Noonu la yaa dikkoon jëlaatee biteel ba, jataat ay jatam, tegaat ko ay mbugal yu gën a tar ca biir biteel ba, delloowaat biteel bi Yaakaar. Boobu nag ba ko Yaakaar laajee ñaareelu yoon lan mooy sekkare bi, jinne Lam-Lam coono ga mu àndal tax na mu wax Yaakaar sekkare bi nga xam ne moom la nootee mbooleem jinne bu mu yilifoon ca dëkk boobu di Kawteef. Yaakaar nag ci la noppi ngir jariñoo sekkare ya, ngir nguur gi nga xam ne jinne Lam-Lam yore woon na ko ca bërëb boobu, mu man koo jëli ba teg lépp ci loxoom. Noonu la waxtaanee ak ndeyam yaa dikkoon. Ndeyam yaa dikkoon xamal ko ni toogaay amatul, te biteel bi itam doo ko yóbbaale, ndax boo ko yóbbaalee yor ko ca seen kanam, moom mi mën na wax ay kàddu ba ñépp xam leen ko def. Kon biteel bi bàyyi ko ci man, ma gardeel la ko. Nga jël yoonu penku dem ca xuuru daqaar ga, jariñoo jat ya, xool ay lay yoo leen tegal ba xamal leen ne jëmm ji kat naxasaay na, ñu jox la bopp nga yilif leen, ndax moom ba mu fay mujjee jóge xamaloon na ñoom ñépp daf laa bëgg, te bu dee daf laa bëgg, bëgg nga nekk boroom këram, yaay doon kilifaam, te koo doon kilifaam, ñamu doon seen kilifa, ñooñee yaay nekk seen kilifa. Yow daal xam nga naka ngay tojee seen bopp yi ginnaaw boo jariñoo jat yi ba ñu ragal la, ba nguurug jinne jooju nga xam ne Lam-Lam mi jiite woon na ko, nga teg ci loxo. Boo noppee, moom mii ko doy waar la, nga bàyyi ko ci biir biteel bi ngir loo bëgg a xam ci dëkk bi ak loo bëgg a dimbalee waa dëkk bi ba teg ci dëkk bi loxo, nga jaaree ko ci moom. Nga jaaree ko ci moom. Noonu la Yaakaar déggee woon ay kàddu ndeyam. Noonee tam la génnoon dem ca bërëb boobu, wax jat ya ba bu duggee ba janoo ak ñoom, mbooleem ragal gu ñu ragaloon Lam-Lam dinañ ko ragal ragal gu ko raw, ba kàddu gu mu wax dañ cay ànd ak moom. Ginnaaw xale boobu di Yaakaar jariñoo xam-xam boobu muy sekkere ya ko jinne Lam-Lam joxoon ba noot mbooleem njuuma bu nekkoon ca dëkku Kawteef. Ginnaaw loolee lépp jàll, delluwaat na ca biir dëkk ba wéyal ak dundam. Buur tam saa bu nekk yaa dikkoon ma taxaw taxawaayu la nekkoon ca garabu daqaar ga te laan jàppale buur Gàllaay, moo ngi wéy di nekk ci ay noppam, di ko digal ay ndigal yoo xam ne lépp luy xàllal yoon Yaakaar la, ngir Yaakaar mën a am la mu bëgg ca dëkk ba. Buur wéyal ak dundam ànd ak Yaakaar ca nguur ga. Ginnaaw bi tam xale boobu di Yaakaar lam loon njortu ba wax ko ca pénc ma, muy dëkk ba am na fu am alal ju bari ak or. Loolu ba mu koy wax dafa xam ne dëkk bii ay jinne ñoo fi dëkkoon, te jinne dafa baaxoo dëkkoo ak yu mel noonu, lu jëm ci alal Or ak jamaa yi nga xam ne ay mbiru àddina la. Tax mu wax kàddu yooyu ndax njortu ne ne am na fi, waaye xamuñu fu mu nekk, ndax jinne yi laan fi dund xëy na daan nañu dundee loolu. Ginnaaw bi sonal na fi Lam-Lam, sonal ko ba Lam-Lam xamal ko ne loolu am na fi, ba wax ko bërëb ba mu nekk, ba mu dem ba gis ko, ànd fa ak buur boobu di buur Gàllaay. Loolee tam ba mu amee, buur Gàllaay ginnaaw bi waxtaan na ak waa dëkk bi, wax leen ne secret boobu kat Yaakaar moo ko feeñal ginnaaw bi mu ko xamee ci rab bi ñu sonaloon. Toog nañu ay weer tam yoo xam ne kenn faatuwul ca dëkk ba. Amul kenn ca dëkk ba koo xam ne dee na ca laneen, waxuma laak loxoy jinne Lam-Lam. 4 weer yooyu kenn faatuwu ci. Jinne Lam-Lam woy nekk ci fitna, Yaakaar noot ko nootaange gu jéggi dayoo, woy di jiite njaboot gi mu jiite woon, di fa dem di leen nemmeeku, di woy di feeñal kàttanam ca seen kanam, di leen wan nootaange gu tar ngir ñu ragal ko ragal gu jéggi dayoo, di leen liggéeyloo façon liggéey bu nekk. Yaakaar dem na ba waa dëkk bi bu ñu bëggee dara war ko songu, daf leen di wax ñu bàyyi, wax leen balaa waxtu sàngam lii ngeen bëgg dina sotti. Comme que xam na ni jinne moo gën a njaxlaf, dafay dem ci ñoom jox leen ndigal li, diggante bu gàtt lañu bëggoon Yaakaar saafara ko. Bokk na ca miracle yam fa def, waxoon na buur dañuy saase sa pale bi def ko paleb or, comme que or ji ñu am bari na, dinañ ci mën a tabax pale bi. Buur ne ko loolu mënul nekk, wala liggéey boobu dina yàgg. Yaakaar xamaloon ko ni mën na ko liggéey ci xam-xamam ak jinne yi mu am ci benn fan. Waaye bis ba ñuy liggéey loolu, buur dafay génn pale bi, xool ci kër gu mu nekk ji, te waa dëkk bi kenn du génn bay teg bëtam ca naka lañuy liggéeyee pale bi. Loolu ca jotaay bam ko waxoon, waa dëkk ba amul kenn ku ci gëm Yaakaar, tàmbalee ko la gën a ndaw ba ci ka gën a mag. Buur xam ne ne Yaakaar wane na miracle bu nekk, def na lu nekk, waaye lii moom mënu ko. Waaye nag weddi gis taf ca bokkul. Bis bam leen waxoon kenn génnul ca waa dëkk ba, ba ñu fanaane ba xëy suba ba génn, gis nañ ne Yaakaar nam leen ko diggee woon ca pale ba noonu la ko defee. Te ndigal loolu jinne ya nga xam ne ñoom la yilif nangoo leen ca loxoy Lam-Lam, ñoom la ko sant ba ñu liggéeyal ko pale ba mu nekk or. Te pale ba lu mu ngande ngande, jinne ya bañ ko songee ci benn fan képp lañu ko liggéeyal Yaakaar. Boobu nag la waa dëkku Kawteef pare ci ay mbiru Yaakaar, ñépp ragal ko ragal gu jéggi dayoo ngir xam-xam ba nga xam ne moo ngi koy feeñal ca seen dëkk ba. Ginnaaw bi lañu dundaat lu toll ci 4 weer, mu yemoo ak 8 weer yu Yaakaar am ca dëkk boobu di Kawteef. Ca juróom-ñetteelu weer ba nag, buur Gàllaay ci la ko benn feebar dab, mu dee ak sagoom ci loo xam ne ndogalu Yàlla la. Te 8 weer yooyee tam kenn woppul woon ca dëkk ba, kenn faatuwu fa, ba ñu xamoon ne li sonaloon waa dëkk bi kon jóge na fi. Xale bi lim leen diggoon def na ko. Buur Gàllaay mooy nit ki njëkk a faatuwaat ca dëkk ba, ginnaaw Yaakaar sufe woon waa dëkk ba ba ñu tàqalikoo ak la leen la jëloon. Buur Gàllaay nag ba mu faatoo nekkoon na naqar ca waa dëkk ba, ndax moo nekkoon càppaacoli famille bi waroon a nekk buur ca wet googu. Buur Gàllaay képp moo ca desoon, te Yaakaar mooy ki gënoon a jege buur Gàllaay, defal waa dëkk ba lu nekk loo xam ne amul benn mag bu leen ko mën a defal. Xelu waa dëkk ba yépp ci benn jëmm la daje, muy ki jaaxal mag ña, jaaxal xale ya. Te ba mu tàbbee seen dëkk ba ba tey ci lañu commencé am jàmm, la leen la jëloon jóge fa, seen dëkk ba naat ci ànd gi mu àndoon ak buur Gàllaay, muy jëmm jooju di Yaakaar. Tax na waa dëkk ba di waxantu loolu, ñoo gis ñuy ànd di waxtaan, dañu naan nguurug dëkk bi kenn rekk moo ko yeyoo, bi fi buur Gàllaay di nekk sax moom moo ko yeyoo woon, waxuma laak bi buur Gàllaay wuutee muy Yaakaar. Coow loolu nag amoon ca dëkk ba tax na lenn ca mag ya daldi dogu diisoo ca seen biir, Dem seeti ji Yaakaar fa mu nekk ginnaaw bi buur Gàllaay dëddoo, waxtaan ak moom ngir mu nekk seen kilifa, ñu yëkkati nguurug dëkk ba teg ko ca loxoom, ndax ginnaaw Yàlla tey dëkk bi bu amee jàmm ba la leen la jëloon jóge fi, dëkk bi naat am taraanga bu toll noonu, lépp Yàlla ci ay loxoom la ko jaarale. Yaakaar tam jéem na def jikkoy nit bañ bañ lu wax leen moo fi gën a tuuti te ñoom ñoo ko mag, ñoo ko war a yilif. Bañ bañ lu ba ñu forcé ko ko ba forcé ko ko, mu doog di nangu ñu dajale waa dëkk bi yépp. Bu dee waa dëkk bi ànd nañu dëppoo ci loolu, noppi na ngir yoral leen nguur ga. Ba noonu la jotaay boobu amee. Ca jotaay boobu tam kenn ca waa dëkk ba, ba ñu laajee ndax bëgg nga Yaakaar mi nekk sa kilifa, ñu jébbal ko nguur gi, ñépp a yëkkati seen loxo, ña gën a ndaw ba ña gën a mag, ñépp ànd dëppoo ci jiital Yaakaar mu nekk seen buur, ndax xam-xam bi mu am ak bàyyi xel giñ ko bàyyi xel. Ba xale boobu di Yaakaar ay 8 weeram ca dëkku Kawteef, noonu lañ ko mujjee fal buur ca dëkk ba, mu nekk buurub dëkk boobu di Kawteef. Bés ba nga xam ne ca lañu fal Yaakaar mu nekk buuru dëkk ba, waa dëkk ba defal ko feet gu mag. Ñu yendoo feet ga, yendoo ko ba waxtu guddi, ku nekk dellu ca sa kër. Yaakaar dellu ci ab biir paleem. Yaakaar yàkkamtiwul woon dara lu dul feet gi jeex. Ba mu jóge ca pale ba dem ci àll ba, ca garabu daqaar gi, santati ndeyam, gërëm ko ca la nga xam ne jàppale na ko ci ba mu sotti, am ko ca anam bam ko bëggee. Ba ñu demee ba waxtu guddi, Yaakaar bàyyi ba guddi ga sori, ba xam ne waa dëkk ba ñépp a ngay dallu ndax coona ya ñu yendoo ca surne boobu. Yaakaar ba suuf seddee, dëkk ba dal, ci la génn ca pale ba, tàggu dag ya ngir dugg ci àll bi mën a doxantu. Bu ko defee nag mu mën a dem ca garabu daqaar ga, fekk ji ndeyam yaa dikkoon, sant ko, gërëm ko te yeewi ko nag ngir mu dem wéyal ak dundam, segam la mu doon sàkku ca dëkk ba te soxla woon ko ci wetam lépp mat na. Noonu la Yaakaar bàyyee ko ca biir pale ba, dugg àll bi. Noonu la doxee ba àgg ca garabu daqaar ga. Ba mu àggee, garab ga daldi ubbeeku comme na mu daan ubbeekoo. Yaakaar dugg ca biir, commencé di joor ci turu ndeyam ngir ndeyam wuyu ko ak mbégte ga mu àndal. Mu woo ci turu ndeyam lu mat ñetti yoon, kenn wuyuwu ko. Yaakaar daldi taxaw, jaaraat ca turu ndeyam, ndeyam yaa dikkoon wuyuwu ko. Yaakaar xaw a ànd ak jaaxle, gën a dox dugg ci biir garab gi, gën a dugg ci ay bërëb di jaar ci turu ndeyam, waaye ndeyam wuyuwu ko te déggul dara lu yëngu ca bërëb boobu. Yaakaar ci la jaaxle, waaxu ba àgg fi ndeyam dencoon ñaari jinne ya ñu jàppoon, muy rabu guta ak ka soppeeku woon piccu tan di fara. Waaye ba mu demee ca bërëb boobu fekku fa kenn. Ñaar ña ñu tënkoon, yaa dikkoon njaay tënkoon leen ca bërëb boobu. Yaakaar ba mu demee ca bërëb boobu gisu leen fa. Yaakaar ci la ànd ak jaaxle nag, doog di nekk ci fitna, commencé di yuuxu turu ndeyam ca kaw ca biir garabu daqaar ga, waaye kenn wuyu ko. Yaakaar ci la xalaat ni ndeyam waxoon na ko bu lépp weesoo ñu daje ca dexu Maam Sadio, ndax fa laa jóge te fa laa nekkoon, am na lu bari lu ñu war a waxtaan. Comme que xam na ne ndeyam ca dexu Maam Sadio la jóge, moo rafet njortu xëy na li mission mat ba la ko ndeyam bëggaloon mu am ko. Loolu moo tax ndeyam xaarul dara, mu jël fara ak rabu guta, jóge ca garabu daqaar ga, dellu ca dexu Maam Sadio. Ba mu amee xalaat boobu nag la gëmmu ay bëtam, jat ay jatam, daldi jóge ca bërëb boobu dem directement Ca dexu Maam Saajo ngir gëstu ba xam ndeyam dafa ñibbi wala lan moo xew. Waaye naka mu ne cëpp ca buntu dex ga ngir jat dugg ca biir dex ga, Saajo mu ndaw ci la jekki-jekki na jameex ci kanamam, génn ci dex gi, ne ko: "Yaakaar, dama loon génn ngir fekk ci la bërëb bi nga nekk, jox la ay xibaar ngir nga xam ne toogaay amatul." Ngir nga xam ne toogaay amatul. Yaakaar xaw a gaññi kanam gi, ne ko: "Ana lan moo xew?" Saajo mu ndaw ne ko: "Góor gi ci montagne bi jàpp na ko ci Barma mu ndaw mi yoroon sunu nguuru baay gi. Jàpp na Masamba, loolu moom xamoon nga ko. Teg na ci Aminata mi ma nëbboon ci sama biir dex gi. Waxtu bi nag teg na ci Aadama mu ndaw sama rakk ak sama ndey Kumba, ba ci sa ndey yaa dikkoon mii ngay wër. Góor ga ca montagne ba moo yebal ñu am kàttan ñu ñëw tekki fara ak rabu guta, ñu boole seen doole jàpp yaa dikkoon, yóbbul ko góor ga ca montagne ba. Yaakaar, sa ndey yaa dikkoon, sama ndey Kumba, Aminata ndeyu Masamba, Kocc Barma, Masamba, Aadama, ñoom ñépp waxtu bi ñoo ngi ci loxoy góor ga ca biir montagne ba. Ñoo ngi ci loxoy góor ga ca biir montagne ba." Yéen ñi safoo seen bii di Sun Production, xam naa damay gis commentaire yi ñu bari, ñu baree bari di jàmbat épisode yu soree, épisode buy tardé. Ñoo ngi koy tuub nag, ñoo ngi koy tuub bu baax, ndax bu doonoon ñun kese épisode yi moom du tardé, saa bu set ngeen am épisode, mais ngànt li nekkul ci ñun. Lu mat 3 mois ngi nii sunu seen YouTube bi, YouTube daf ko démonétiser, maanaam dafa am problème, tàmbalee ko ca lees waxul temps yi koor ga. Xam naa léegi mu mat 4 mois bu ko matul sax. Liggéey nañ lu mat 15 épisodes Yaakaar doonul nekk luñ mën a dugal, ndax buñ ko dugalee pertement lay doon. Seen mbégte sax jar na ko, waaye bu yàggee dafay arrêté épisode yi, ndax li lañ ci am as néew ci lañ laan fay abonnement yi nga xam ne ci lañuy montage série yi, ndax dessin animé yi da nga koy jënd, Mickey yi ngay defar da nga koy jënd, IA bi xew léegi itam ñu koy utiliser mu gën a professionnel, da ngay fay abonnement chaque weer. Te loolu lépp YouTube moo laan ñu jariñ ñu mën a am as tuut luñ koy defee. Yaakaar moom pour le moment pare nañ lu mat 15 épisodes yoo xam ne moom lañ programmé woon ci mois bii, ndax dañoo jàppoon ne bu ñu defee demande mois bi, YouTube dina accepté waat suñ chaîne bi, ñu continuer suñ liggéey di ci am la ñu laan am. Mais mois bi ba tey accepté wuñ ko, jàppalaat nañu date ci mois bi ñu dëgmal, muy mois août bi, te àggaguñ ca. 15 épisodes yi nga xam ne moom lañ programmé woon pour mois bi, benn bi moom lañ nekk nii di dugal, te ci lay lancé message bii ma leen di lancé. Mu des 14 mois yi passé yépp, épisodes yi ñu dugal yépp yéena ci am plaisir ak bànneex, mais seen bi moom fekk na mu taxaw, fekk na lépp pertement lay doon ci moom. Moo taxoon épisode di sore, ndax dañ doon bëgg liggéey épisode yu bari, tasanteeg problème bi rek la xam dañuy ñëw rek xëpp leen épisode yi, amaana sax chaque jour ngeen am épisode yi. Loolu njëkkoon nañoo dal avant koor, moo tax koor gi biñ tàmbalee ñu accélérer épisode di leen defal chaque jour lees waxul ak Yaakaar. Mais ci biir koor gi lañu loolu dabaat, moo waral ci koor gi sax biñ demee ba yàgg gis ngeen épisode yi xaw a raar. Léegi nag ñu amoon benn xalaat pour épisode yi continuer, même YouTube bu dee dafa démonétiser suñu chaîne bi, fayatul suñu chaîne bi tamit, gëm nañ ne loolu bu ñëwee, même bu mënul matale place bi YouTube taxawee woon tam, dina ko jege. 15 épisodes yi ñu programmé, kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñooy siifur Yaakaar dañuy lancer benn cagnotte, ku nekk dugal ci 500 francs pour 15 épisodes yi mën a ñëw. Cagnotte bi nag insisté naa ci ba sonn, ndax problème bi mat na presque 4 mois. Naroon naa ko def bi mu amee 2 mois, mais biñ ci waxtaanee dama ne loolu du ko jar, nañ toog rek xaw a yeexal épisode yi, am yu ñu tardeel man koo denc pour problème bu réglé rek dañuy mën a accélérer épisode yi, xam ne lépp lu ñu rawoon ci temps biñ passé dinañ ko mën a dabu ci moment bi YouTube accepté waatee ba ñuy accélérer épisode bi. Ndax YouTube moom looy gën a dugal say vidéo, sa visibilité gën a yokku, la ñu sekk ak yow tam ci wàllum payoor gën a yokku. Loolu laa doon suur, moo tax épisode yu bari Da ngeen gis ñuy toog lu mat 10 jours duñ ko dugal. Boobu dina fekk épisode yi pare, mais duñ ko mën a dugal, ndax buñ ko dugalee pertement lay doon te mën na tardé suñu liggéey bi. Cagnotte bi ñuy lancé nag, comprendre nañu ban nombre ñooy suivre sunu chaîne bi. Vidéo bi ñu dugal, lu tolloog ñaata nit ñoo koy suivre. Nekkul prix bi ñu leen di jaay de, waaye loo leen di jàppee ci chaîne bi la, ngir li ñu rawoon ci YouTube ñu mën koo dab ci mois bi, épisode yi di ñëw normal te benn jafe-jafe du am. Ba tax nag cagnotte bi ñuy lancé, kenn ku nekk ci ñiy suivre histoire Yaakaar ak histoire bu mu mënti doon ci chaîne bi di Sunu Production, 500 francs képp la ñu sàkku ci yow, bul ko romb. Bëgg ñu kenn ku dépassé limite boobu, na ñëpp yem ci 500 francs. Dinañu dugal numéro yi, ñaari numéro téléphone la, ñaar yëpp Wave la. Bu Orange bi am na Orange Money, waaye it am na Wave. Benn numéro bi 76 738 09 93, beneen bi 78 171 62 61. Boobu am na Wave, am na Orange Money. Cagnotte bi nag, kenn ku nekk 500 rek nga ciy dugal benn yoon pour 15 épisodes yi. Te bañ mu tardé, bañ tam ngeen di toog di laaj épisode yi, moo tax ñu gis ne lii mooy li gën. 500 500 ci mbooleem koo xam ne day seetaan histoire bi di Yaakaar, ngeen jàppee ko ci cagnotte chaîne bi di Sunu Production, mu nekk benn yoon boo leen koy def ci weer bi pour 15 épisodes yi ñu programmé, ñu mën koo dugal, épisode yi bañ a taxaw, incha Allah. Bu fekkee ni tam doo leen yàkkamti, ñu jéem a muñ rek, àndandoo ñun ñi tam, ndax noonu lay méttee ci ñun. Ñun ñi def histoire yi, xam nga liggéey say épisode mënoo koo dugal ndax jafe-jafe boo am ci sa seen. Ñu toog muñandoo rek ba mois boobu ñu jëm koo dugal. Mais nag damaa gisoon ne lii mooy solution, ndax yéen a ngeen di laaj épisode yi, muy jaral nit mu jënd crédit dem woola ma quelque ne loolu lépp comme que jaral na ko nit ki. Xëy na bu ñu lancé lii dinañ ci ànd ak ñun ngir épisode yi ñëw. Cagnotte bi ñuy lancé 500 500 ci mboolem kuy siifur Yaakaar, ngeen jàpp ci chaîne bi ak jafe-jafe yu mu nekk, ngir épisode yi ñu liggéey ñu bañ koo téye. Yi ñu jot a liggéey te mu toll ci 15, benn bi dugg nii mu des 14, yépp dugg ci mois bi, incha Allahu rabbi, muy mois bi ñu nekk. Jërë ngeen jëf.